Assalaamu aleykum. Tabaarakallahu. Xam naa li Alquran di wax, hal min mazid, ndax lu fi nit di yokkati, ndax am na. Sunu gan yu tedd yi, shérif yi jóge Algérie ak Maroc, seen kàddu fa tabarakallahu. Mu mel ni itam Sëriñ Mohammed Mbakke Abdul Wadud, ci turu ñi fi teew ñépp ci këru diine yi, waxam rafet na. Te it mën nañoo wax ni boppam la waxal. Ustaaz Cheikh wax na ñi ñu séqal événement bi yëpp, ñi fi teew ak ñi fi seen loxo ñëw, ak ci côté administration ñi ñu jàppale, rawatina ci wàllu sécurité bi, sunu mbokku police, sunu mbokku gendarmerie, wa tabarakallahu, waa Sénélec ak ñi ci des ñëpp, sapeur pompier yi, ministère yi mu concerné yëpp wax na ko. Première dame itam ñëw na fi, waaye ci turu président la fi ñëwee, ndax bu ko fi yebalul du fi mën ñëw. Mu mel ne am na kóllëre gu mu yéene fas ko, moo tax mu yebal ko. Fa tabarakallahu, xam naa ñi fi toog ñépp te tudd nañu leen, moo xam ci niveau famille wala muy ci niveau sunu wëllëre yi ñu séqal pénc mi. Xaw ma nag Sëriñ Mbàkke Abdul Wadud, man moom laa bëggoon wax sax mu firi waxtaanu biig bi. Waaw, Sëriñ Mahamdin Boxtaar, yéen ñépp ñu ngi leen di nuyu, di leen bàyyi xel. Mu di waxtaan bu nga xam ni déjà coow li bare na te demagul fenn, ndax ñu ngi may wax ni ma réseaux sociaux yi débat bi commencé na te fekk waxtaan wi jeexagul. Am na ñu di ñu baal niveau bi ñuy waxe. Waaw, du xam-xam kese, sañ-sañ la.
Waaye itam xawma ku ñu yab, mais yabuñu Yàlla. Te alquraanam bi li mu ñu jaral jaralu ko kenn. Li ñuy daj ci sunu dund ndax dégg alquraanam, kenn xamul nu mu toll. Ndax it fokk ñu am lu ñu nangu. Ku dey ni Yàlla sunu boroom, moom àddunaam yi, moom àllaaxira, moom lépp, yónni yonent bi Muhammad, jox ko lu dey ni alquran 23 at. Téere boobu la mu dajale yépp te tereewul moom Yàlla mi bind di wax ma nan sax, ma nansax min ayatin aw nunsiha nati bi xayrin minha aw mithliha. Wàcce aaya ba noppi, moom Yàlla dem di dabaatal. Ni mu waaye dabaatal bi nag, xawma bi mujj moo gën wala bi jëkk moo gën, waaye nati bi xayrin minha rekk. Waaw, mu mel ni bu ñu waxee ni Yàlla dafa ñaan yonent bi pour ñu surveiller alquran, waxuñu ko aaya yi ba mu jeex, mais thème par thème la, parce que thème yi rigueur bi muy àndal, bu fekkul sabaqat rahmati ghadabi di animé Yàlla, lu dul mu naan la ida waqaat alwaqia laysa li waqaatiha kadiba, di la wax saala saailun biladabi alwaqi, di la wax laa uqsimu bi yowmi alqiyama wala uqsimu binnafsi allawaama. Rigueur boobu ci jaam yi, bu ñu amul ñu koy wàccee rekk, àdduna tukki. Moo tax saar yi am thème yu garaaw yépp, mu confier leen suuratu Rahman. Waaw, Iblis sax chance am mooy bi muy tooñ Yàlla daf ko fekk ci niveau rahmaanam. Ni kon du lool la ñuy waxati.